Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañ ñu koy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy dooreek kàddu yi nga xamante ne rek daat nañ koy yëkkati ci lu ñeel nag wàllum njuuj njaaj bi nga xamante ne ñu ngi koy def en ligne. Kii di Youssou Ndour ak Aby Ndour nag lañ ca daal di ciblé. Jamono ji nag ñoom daat nañuy jël yëf ya nag yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Président bu conseil d'administration bu groupe Futurs Médias daat nay saisir yoon nag ngir défendre li nga xamante ne rek moom mooy honneur am, ragg deram. Moom Youssou Ndour daat nay def constat ak mbetteel que ne photo am nag ak photo rakkam bi di Aby Ndour moom la ñuy utiliser nag di ci arnaquer ay nit yoo xamante ne rek ay nit yu jub lañ. Moom woykat bi moom si jëmi boppam rek daat nay yëkkati ay kàddoom nag, daal di fësal ab plainte boo xamante ne rek contre X la, daal di koy jébbal chef bu division spéciale bu cybersécurité bu police nationale. Bu ñu sukkandikoo nag ci sunu natango yi Seneweb, yëfi nag mu ngi daal di door ginnaaw buñ ne rek ab plainte jamono ji daat nañu koy jébbal ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ci wàllum yoon, jëmale ko nag ci ab doomu aadama boo xamante ne rek naam sax X lañ koy wooyee, lañ koy daal di toppee rek moo dafa daal di salfaañi ak ak yelleef doomu aadama, ba noppi nag daal di utiliser li nga xamante ne rek moom mooy ay données ak ay caractère personnel di ci def wàllum njuuj njaaj. Ci mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di teg rek ci article 431 bu 22 bu loi numéro 2008 11 bi nga xamante ne rek cybercriminalité nag moom la porté wu mu ñeel code bu 379 code pénal. Yëfi nag na mu daal di amee moo di ne ab plaignant moom si jëmmi boppam moom moo daal di am rek lu ko métti ak mbetteel ginnaaw constat bi nga xamante ne rek jot na ko def ci réseau social bi di Facebook, que ne ab société bu ñu wooyee Safer Service bi nga xamante ne rek numéro téléphone ba ma nga dooree ci +221 77 5 la daal di utiliser nag di ca daal di rek amal ay njuuj njaaj yi nga xamante ne rek mu ngi koy def. Moom nag la muy daal di wax moo di ne nag dafay daal di amal ab ndimbal wala sax financement boo xamante ne rek boobu les services da koy def jaarale ko ci assistance financière yoo xamante ne rek dafay yëngatu nag ci wàllum koppar. Moom ci jëmi boppam rek, ginnaaw exemple bi nga xamante ne rek daat na koy utiliser nag ngir wane ne nag boobulee entreprise dafa daal di sincère ànd ak crédibilité, ma nga daal di utiliser rek photo kii di Aby Ndour mi nga xamante ne rek la ci Youssou Ndour ak photo ki nga xamante ne rek moom mooy Youssou Ndour. Dem na sax ba daal di ci maas su nekk na ñoom ñooñu nag daal nañu pare rek ngir delloo lépp loo xamante ne rek moo dafa ñeel boobulee financement ak ndimbal li nga xamante ne rek ab assistance financière lañ ko daal di jàppee, nga xamante ne rek danga fay lepp, ñu lay lebal nag sans nga teg li nga xamante ne rek moom mooy intérêt. Waaye nag yëf yi bañ koo xoolee ba ca biir rek, dañoo daal di gis ne ñoom ñooñu dañoo daal di rek violer li nga xamante ne rek moom mooy droit bu article 431 bu 22 bu loi 2008 11 bi nga xamante ne rek cybercriminalité nag daal na cee wax lu leer. Ne nañ nag képp koo xamante ne rek da nga daal di collecté nag ay données wala caractère personnel u jàmbur di ca def wàllum njuuj njaaj boo xamante ne rek bu amul fenn la, li nga xamante ne moom la ñu teg ngir daan la mu ngi toll nag ci diiru benn atu kaso jëm 7 at, amande lu toll ci 500 000 francs CFA jàpp 1 million de francs CFA. Mu nekk ñaari peine yu diis yoo xamante ne rek dinañ la ko teg. Moo waral nag société bi ñu tuddee Safer Service mi nga xamante ne rek da doon def vraisemblance nag ngir mën a wéyal nag entreprise am, daal di utiliser nag li nga xamante ne rek moom mooy ay photo ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy plaignants yi. Nag dañoo daal di wax ne rek photo Youssou Ndour ak bu Aby Ndour lañ ci daal di utiliser ci mbir mu nu mel nag jamono ji daal ne nekk waxtaan, waaye daal nañu gis ne rek ab délit la, jëmale ko nag ci atteinte bi nga xamante ne rek def nañ ko ci sañ-sañu nit ki. Bu ñu sukkandikoo nag ci article 431 bu 22 la mu daal di expliquer ci naka noonu nag groupe Safer Service da doon utiliser li nga xamante ne rek moom mooy ay photo kii di Youssou Ndour ak ay membre famille am nag, gi insisté waat bu baax nag ne ñoom ñooñu dañoo adhéré wu ci boobu les projets nga xamante ne rek dafay daal di taxawu nit ki ci wàllum koppar boo xamante ne rek da nga koy fay boo te du am benn intérêt. Li gën a doy waar nag ci boobu les mbir, dañoo dem ndax ba gis ne rek ñoom ñooñu dañuy jàppale ay nit ci naka nu ne nag di ko jarale rek ci yenn ci internet ngir ñuy publier nag ay commentaires positifs yoo xamante ne rek dafay daal di encourager ñenn ñi ngir ñu mën a adhéré wu nag ci boobulee service. Waaye njeexital bi nga xamante ne rek daal dina koy am nag muy wàllum luubal ak njuuj njaaj. Bi ñu sukkandikoo ci article 379 bu code pénal, lam ci daal di wax rek képp koo xamante ne rek da ngay daal di mbubboo ngir def njuuj njaaj wala sax fraude wala sax di jéem a def ay yëf yoo xamante.
Ne rek ay luxus la ak jubadi, jaarale ko nag ci ay billets wala sax di dige ay quittance wala ay décharge nag, wala sax ngay jéem a nag luubal ak dal di yàq li nga xamante ne rek moom mooy fortune jàmbur. Maanaam daal li nga xamante ne rek moom mooy wàllum njuuj njaaj, dinañ la emprisonné li nga xamante ne rek moom mooy benn ati kaso jëm 7 at, amande nag lu toll ci 100 000 jàpp 1 million de francs CFA. Kii di monsieur Youssou Ndour daal dinay gis ne rek turam bi nga xamante ne rek wala photo bi nga xamante ne ñu ngi koy utiliser nag nekk na mbir mu doy waar, te jamono ji nag daal dinay def ampleur ci ay préjudice. Moo waral mu daal di déposer ab plainte nag, jébbal ko monsieur le commissariat de la division spéciale bu cybercriminalité, jëmale ko nag ci waaye jooj nga xamante ne rek X lañ koy toppee. Moom nag ñoo ngi koy daal di toppee application bi nga xamante ne rek jot na ko def nag, te loi pénale bi nga xamante ne rek da koy daal di gàntal. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci sunu nattangooy Seneweb. Du ñàkk dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.